والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidats yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
الدنيا وأخرى من الكرب. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Mbokk yi, mbokk yi, ñu mën ak digloo te Yàlla tax. Tool yi bari na, mbokk soxna yi, nañu mën ak digloo te Yàlla tax, incha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ziyaar mboolem ku teew ci bas bi, di ñaan Yàlla ci barke bis bu màgg bi ñu tax ñu teew fii, Yàlla na fi barkeb Alquran wàcc. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Fallilou Mbacké mi ñu àndal, te magam ja bëggoon a teew, kilifaam ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mamor Mbacké, Yàlla na suñ borom fayal ñu ko, mu yebal ñu ngir ñu teew fii ci li nga xam ne fu nit di teew ci àdduna rek lii ko gën. Mu mel ni lii ñu fi fekk rek, jëmm jooju ñu ko tuddee, dundam gépp ci lii la ko def, waxtoom yépp Alquran la ko joxoon, muy guddi muy bëccëg. Kon nag moom day wàcc na, ndax su la Yàlla bindee ngir nga jaamu ko, bi nga xàmmee nga jox sa lépp jox ko Yàlla, def ni nga def Alquran ba bàyyi koo fi, ku taxawati taxawalati bis jëm ci Alquran sam xel nekk ci moom, kooke wàcc na. Kon nag ci turu njabootu Serigne Mamor gépp, ñu ngi ñaan ci Yàlla xale yi nga xam ne ñoo fi doon tere Alquran, te lii ñu doon def bokk ci li fi li gën a jafe jamono ji, ndax lii xew te lii ñu doon def moo tudd mokkal Alquran fardul kifaaya la. Kon mu mel ni yenu nuñ ko ñu baree bari. Kon nag li topp ci Alquran, Yàlla na leen ko Yàlla taxawul ci barkeb Alquran.
Di wax ne sëriñ bi bëgg na bu baax, kontaan na bu baax, mu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla mbooleem ku fi teew suñ Borom jéggal la say bàkkaari biir ak biti ci barkeb Alxuraanul Karim, te sàmm xale yi, sàmm mag ñi leen taxawu, dëgëral leen ba ñu mën a gën a yaatal njàngaleem diine lislaam ci dëkk bu sell bii, ndax loolu rek moo taxoon Sëriñ Tuubaa sanc ko. Kon nag comme dafa xat, li sëriñ bi waxoon ñu wax ko ëpp na loolu, waaye kàddu yëpp sant rek la ak ñaan. Yàlla nañ ko fekke néegi ni déwén ci barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ziyaara di jiital ci nuyoo bi alxalifa al aam lil muridin, al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala baqaahu. Di ko ñaanal li nga xam ne yéene na ko liggéeyal yoonu murit, mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd kook murit yépp. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci teew ci bis bu tedd bi di bisub Alquranul Karim. Mu mel ni lu ñuy defal bis wala luy niru feet, yaakaar naa Alxuraan moo ca gën a yey. Alxuraan it di toolab Sëriñ Tuuba mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. Mu wax ne fu ngeen fekk ñi jàngale Alxuraan ak ña koy jàng, su ngeen amee lu ngeen ma yéene jox, joxal ma leen ko, jot naa ci. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna lillahi ahluun, Yàlla am na waa kër. Su fekkoon ne mën nañoo wax ne suñu Borom am na waa kër, mu mel ni dañ koo laaj ne ko ñan lañ, mu ne ahlul Qur'an. Mu ne waa Alxuraan, ñi koy jàng ak ñi koy jàngale ñooy waa kër suñu Borom. Xadis bu siiw boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba man ko ba noppi wëlbatiku di ko jàngal ñeneen. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, ndax mooy toolab Sëriñ Tuubaa. Te digle na ci it wax ne bépp murit boo xam ne aju na ci man Sëriñ Tuubaa, maa ngi lay digal ngay jàng Alxuraan. Kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Loolu la wax. Kon nag daa mel ni ndigal la, ndigal nag ci murit jëfe moo ca war. Kon Sëñ Tuubaa nee na digal na bépp murit mu jàng Alxuraan. Am na ci Masaalikul Jinaan walaw salaasatan minal ahzaabi la wax. Saa yoo xëyee lu mu néew néew na nga jàng ñetti si bi Alxuraan. Kon loolu ndigal la ci murit yépp. Nañ ci gën a góorgóorlu te fab xale yi dugal leen ci daara yi. Daara yi it bu ñu leen ci dugalee nañ leen toppatoo. Sëñ daara bi yitteem mooy jàngal xale yi ak yar leen. Loolee moo dox diggam ak mu dem wuti passeport, am visa, seet réew ma ko neex mu tukki fa. Daara ji moo tax mun ko def. Daara ji moo dox diggam ak dem ca marché ba wuti place di commerce mbaa yeneen xeeti liggéey yoo xam ne yum ca defoon am na ca sañ-sañ, waaye Yàlla jaral ko ak fob Alxuraan def ko ci tuut tànk yi. Loolee tax mu bàyyi yii ma la wax yépp, toog ci daara ji ak toogaay boobu ni mu méttee ak gone yi ni ñu jafee jàngale ak ni ñu jafee téye, lépp mu sacrifier boppam ngir jàngal doomi jullit yi. Mu nekk nag fardu kifaaya. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ne su lenn ci jullit yi taxawee di ko jëf mu wàcc ña ca des. Bu ko ñëpp jëful, suñ Borom def teg leen ay daan. Kon nag day mel ni sëñ daara yi ñoo tax kay tukki mën a tukki, kay commerce mën a commerce, kay dem ci atelier ba sañ a dem ci atelier ba te dara du ko ca fekk.
Sëñ daara bi moo dox diggam ak loolu yi. Waaye suñ maase woon ñun ñëpp, kenn nanguta ca toog ci daara ji jàngal xale yi alxuraanul karim, suñ borom nee na danaa leen mbugal. Kon mbugal moomu nag sëñ daara bee dox diggam ak yeneen mbokki jullit yi nga xam ne mën nañoo xëy xëy ci seen bopp. Kon nag nañ bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo jël seen temps yépp sacrifié ko ci ngir jàngal xale yi. Ndax yar xale rek téye ko ba du bëre mbaa du def lu koy gaañ mooy li gën a jafe. Loolee soo demee ca nit ñu weex ña, saa yoo xëyee fa sa doom yóbbu ko ca fa ñuy wax garderie bi, te mooy fañ koy téyee, loola lañ cay fay ca weer ëpp na 40,000 par weer. Téyel la ko rek, duñ ko jàngal benn araf nag, dañ koy téye nga mën a dem liggéeyi yow, xale bi nekk sécurité. Kon nag su fekkee ne sëñ daara bi moom téyel na la ko ba noppi di la ko yaral, di def ci moom jikko yu rafet, wala bati ko def ci moom alxuraanul karim, kooki war nañ koo bàyyi xel. Nañ bàyyi xel daara yi bu baax a baax ak ñiy jàngale. Loolee ñépp a ci bokk yam. Ña nga xam ne seeni doom jànguñ ci daara ja sax, kay jàngale moo dox seen digg ak mbugalam Yàlla. Kon nag ñooñee war nañ ko fonk. Ñi nga xam ne nag ñoom seen doom dafa ne ci biir daara ji, ñoom daara ji seen daara, fu ñu mën a def war nañoo bàyyi xel daara ji ci di ko jàppale ci yi nga xam ne mooy jumtuwaay yi muy soxla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne li ñu warloog daara ji da koy rëyal lool, jàpp ne ak fay gu mat sëkk la. Te Sëñ Tuubaa wax na ci Nahju Xadaayil Xaaj, indaale na ci lu am solo lu mat a bàyyi xel. Dafa wax ne: uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi fa in kaana lil waaridul birru wal lutfu. Daa di àgg si ci ne wa haza, ba mel ne leen dañ koo laaj, mu ne sama sëñ daara bi may jàngal moom laay jiital ci sama ndey ak sama baay. Ñu ne lu tax? Mu ne wa haza murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa haza murabbil jismi wa huwa lahu sadaf. Mu ne li tax ma ne sama sëñ daara bi may jàngal alxuraan laay jiital ci sama ndey ak sama baay, mooy sëñ daara bi may jàngal moo yar sama ruux. Te ruux bu dee dem àjjana moo fay dem, buñ dee mbugal it mooy yëg. Mu ne sëñ daara bi nag moo may yaral ruux googu yi. Sama waajur nag yaram wi la may topp tool, fexe ba bu ma xiif bu ma mar. Mu ne nag bu ëllëgee nag loolu yi ku ne xam na ne fa may mujj mooy day seey. Moo tax mu ne faqad xuqa an tuhda ilayhi hadiyatun bi taalimi xarfin waxidin alfa dirhami. Mu ne sëñ daara bi yeyoo na araf wu mu jàngal sa doom nga fay ko 1000. Bismillahi rahmaani rahim, araf wu ne soo ko limee 10,008 nga ci war a fay gannaaw bu sëñ daara bi jàngalee sa doom bismillahi rahmaani rahim. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon 10,008 su ko sëñ daara bi jàngalee sa doom moom nga ko war a fay. Kon su ko jàngalee saar mbaa xisib wala 60 xisib yépp muy alxuraanu karim mu jàngal ko ba mu mokk, loola soo ko doon compter par baat ay milliards lay nga ko war a fay. Kon nag la nga cay fay yow akus néew di ko ca maslaaye bu mu rëy fa yow ba teelaa def ya ca des. Kon daara jooju mu nga xam ne sumb na ko ñëwoon fi ñun, tàgguñu ci, ñu ñaanal ko ci Yàlla. Mu laajoon turu daara ji it, ñu tudde ko daara jama sosoon jàngal ko ca moom mii ba mu génne fa, muy Daarul Hudaa, kër ak njub lay firi. Loolee moo ma laajoon tur wa, ma rafaatale ko ko. Kon nag suñ xol sedd na bu baax a baax, ndax àdduna li ci am solo mooy ne ci lu baax rek moo am solo. Ñenn ñu ne su tollee ci ñoom nañ góorgóorlu ba jëf lu baax lañu war a jëf, loolu mooy la leen ca war. Gaa ñu baax ñi jàll nañ, lañu waroon def jëf nañ ko. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ñu baax ña buñ leen di nettali di wax seen mbaax, ñoom lañu waroon def def nañ ko. Yow mi teew kay yaa war a góorgóorlu yow it nga jëf ba bu ëllëgee ñey ñëw mën laa nettali. Kon nag Sëñ Xaadim ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko suñu borom defal ndimbalam, ndax ndimbalal Yàlla rek am solo. Lu waaye dugg am ca ndam, moo xam diine moo xam àdduna la, ndimbalal Yàlla rek ca tàbbi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ndimbalal Yàlla mu def ko mag te barkeel ko te dimbale ko ci liggéey bii ba mu yegg ca kaw a kaw a kaw a kaw, te mu dimbale ko it ci xale bu fi ñëw Li ci waajuram yaakaar moom it mu bëgg ko ci, yéene ko ci, te mooy mu yaru te mokkal alxuraanul karim, suñu borom dimbale ko ci ba loolu jàppandi, bàyyi ko fi, bàyyi fi ay waajuram, ñoom it ñu gunge ko ba ca kanam a kanam, ndax waajuram a nga ne toog, moo ko fa indi woon, moom mii jox ñu ko ñun ñii. Kon nañu suñ xol sedd na, ndax àdduna nii rek la, la nga war a def soo ko ca defee, su ëllëgee ñeneen àggale. Kon suñ teewaatee fii jàngaloon ko mu mokkal moom ñeneen ak sëñ Mourtala male fa la nekkoon, doon leen toppatoo, doon leen bijjanti, di leen taxawu waxtu wu ne ma nga fa woon. Kon nag ñi ngi duñ def lu dul xol bu sedd rek moo tax ma jël ci kàddu yi sax ne ko noonu daanaka du ko jar. Kon nag yàlla nañ ko yàgg a def, mboolem ñi jàpp ci daara ji it, moo xam ñuy jàngale, moo xam ña fay liggéey, ñëpp it yàlla leen suñu borom defal ndimbal. Nañ xam ne ñoom it jëfaluñ Sëñ Xaadim, seen bopp la ñuy jëfal. Sëñ Tuubaa nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Kon loolu dafa yàqu moom, wa man amila saalihan fali nafsi. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom barkeel leen, di leen xamal ne yéen a ngi ci toolab Sëñ Tuubaa, yàlla nañ ci daje ngërëmam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه.
Sëriñ Xaadim Njaay mooy sàkku caabeem, képp ku ko yor ci dongo yi rek nga dimbale ko ci caabi néegam. Kon sëñ bi, bismillah.
ونتوب إلى الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحابته الهداة الميامين. إخوة الإيمان والإرادة، أيها الحاضرين والحاضرات، المشاهدين والمشاهدات، حضرة السيادة، أيها العلماء، أيها الشيوخ المحترمين، مستمعين والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فمرحبا بكم وكل عام وأنتم بخير. Mbokki jullit yi fi teew, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen dalal jàmm, di andi ay kaddu yoo xam ne mi ngi jóge ci xadaratu Haaji Magi Njare, jëm si ci xadaratu Cheikhul Xadim. Kon mel na ne tey Serigne Babacar Mansour moo déplacé Tiwaawoon ñëw Touba fekk seen Muntaqa, ndax ñaari nit yi diine rek te diine la ñuy bay, ci toolu diine la ñuy liggéey. Kon jataay bi sunub jataaya. Xadara bi jóge Waqe te Alaji Maara mi nga xam mooy xalifa Haaji Magi Njareer yabal leen, fonk ko lool. Kon bu ñu teewee, inna rasula bi qadri mursali, ndaw lu ne boo teewee ndawal te darajay kël yónni moom nga teewal. Kon sëñ Mara mi ngi ci jataay bi. Kon nee na ñi ngi leen di nuyu, di nuyu yi fi teew yu góor yi jigéen, mag ak ndaw, di ci jiital muallimin yi nga xam ne ñoo nekk xamle alquran te ne ci taabal ji doon jàngal tuut tànk yii. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy wax ki gën ci nit ñi, waxut kii ëpp alal, amul ab judd, daf ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran xam ko bari di ko xamle. Kon sëñ Xaadim, fa marhaban bikum, fa bushra lana lakum, fa hanihan lakum. Sëñ Xaadim, ñu ngi leen ndokkeel, di ko jiital si waaju sëñ Moor Fakumba mi nga xam ne moo la tarbiya, tariqiya, taskiya, jaar la ci yoon ba tey nga mën a am bisub alquran bii bu màgg bi, noo ngi koy jox ci turam. Kon xadar bi teew, sëñ bi wax na ko tànk, ñu ngi nii, sëñ Mara yónnee leen muy Sëriñ Ousseynou Ndiaye, sëñ Cheikh Bousso daañu jël kaddu ak baarano gi mi nga xam ne moo yor kaddu mboolem dawaayiri aji magi njëre ci biir réew ak bitim réew, moom mi ngi ci jataay bi. Sunu mag ju baax Sëriñ Badaja, moom it mag ci jataay bi, mi ngi nii ci jataay bi. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. Bis bii nag, Sëriñ Xaadim, wallahi al-asim, bu lislaam jooy fii jooy na, ndax tu tànk yii nga xam ne amaguñ bakkaar, jàng fi alquran ji ñu jàng, ñii nga xam ne nekk na alxufasaa, ñi mokkal alquran, nga xam ne tey dañ ko mokk seeni dënn, nga xam ne tey boo alquran jeexoon ñu bindaat ko. Loolee la alquran waxoon ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisuun.
Yàlla yuur Alquran di ko kari, waaye ci dënnum ndaw yi la ko def ba Alquran du jeex mukk ila yawm alqiyama, muy mu'jiza bu rëy a rëy rëy. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp koo xam ne wattu nga Alquran yawmal qiyam, da nga ramu 70,000 nit ñoo xam ne safara la ñu war a dem, kooku moo leen di gën àjjana. Te kenn ku ne sa wetu maam gi jur sa baay, danga ci yem sa 10 maam ci wetu ndey, 10 maam ci wetu baay. Kon sëñ Xaadim, li rëy na lool. Kon délégation baa ngi nii, mboolem seti Aji Magi Njare ya nekk Njare Waqe ak ci biir Sénégal ak yëpp sët yi nekk ci Touba, góor ak jigéen. Jigéen ñaa ngi nii def seen délégation ñëw toog ànd ko jiite seen mag jumaax muy soxna Binta Duudu, moo jiite délégation bi, mi ngi nii ànd ak ñoom. Ñoom ñëpp seti Magi Njare, góor ak jigéen ñi ngi teew ci jiite ànd ko yéen, xam ne bis bi sunu bis la, ndax nun kat noo ko moom. Borom wekka ba dafa wax ne: "Isa xalla dayfu fi daarina fa antum saahibu dayfi wa nahnu duyoof, fa kullu ma fihi xalaalun illa allasi xaramahu alxaaliqu." Bu gan wàccee ci sun dëkk, sun kër, moom kan mooy borom kër gi, noonu rek nooy gan gi. Lépp lu fi nekk lu du araam rek yaa ko moom. Kon marhaban, jataay yi mag ñi yëpp mag ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci la xam ne kat lii dara mënu koo fate kaw, raw na ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi muy Alquran Karim. Kon nag ñii ñëw ngeen xam ne ñoo jóge Njare Waqe kat, paaka ñaari boor lañ, kenn ku ci ne seddu nga ci Alaaji Malik, seen wet Sëñ Tuubaa, ku ci ne waajuru sa yaay seexub Sëriñ Tuubaa la. Kon dañoo bokk ñaari kër, bokk nañ Tiwaawan, bokk Tuubaa. Fu ñu tàllal si loxo ne allahumma, Yàlla na nangu seen ñaan. Sañ nañu lekk addiye Sëriñ Tuubaa, sañ nañu joxe wér Alaaji Malik, ñoom sang si toog. Kon nag na ngeen wóor ne paaka ñaari boor lañ, ku leen teral, teral nga Sëñ Tuubaa, teral nga Alaaji Malik, fépp ci lañ bokk. Seeni baay ak seen maam loolu lañ xamoon, amuñu woon tariixa, loolu mooy dox ba léegi. Kon ñoom ñu ngi nii fekk si leen ci dëkk bi. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax ci taxawaay yi ak mboolem ñi fi teew di sargal sunu doom yu tuut yi nga xam ne xafisul Quran lañu. Yal na Yàlla sàmm leen ci balul Alquran, ci leeru Alquran, def seen Alquran ci dënn ba nga xam ne nag mag yoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam koy daañu def lii sëñ Xaadim yi def, dajale bis bu toll nii. Kon délégation baa ngi nii, jëmu jaa ngi nii, noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Xaadim ak waajur yi ak ñëpp ñëpp. Ñoo ngi siyaare bu baax, dañuy des ci bàyyi nag ñu jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye, nga xam ne mooy rakku Alaaji Mara, mi nga xam ne moom mooy wax ci kàddoom, ñu jox ko kàddu gi moom mu jàll ak kàddoom. Lii nag noonu ab jaam rek lan dañ doon ubbi rek, waaye ki yor kàddu Serigne bi mi ngi nii ak ñi ma àndal, mooy Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy al ustaas, nekk imamul kabir, mooy bëgg a yéeg nag ci table ji jotti leen kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ca Serigne ba. Kon Serigne Khadim, bisimilah, Serigne Khadim, Serigne Khadim dafa bisimilah, bisimilah. Kon Serigne Mara, xalifa Maam Magi Njare Njare Waqe, moo teralal Serigne Khadim amulo bi, darajal ko ci Alquran, ci daraja Alquran. Serigne Mara ne lii moo la ko darajal ci barke Alquran. Sakum la xayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الراشدين المرشدين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم. Xam naa kàddu yu bari ndax jaam bi lekk na ceeb bi ba pare. Waaw. Muy Abdou, Oustaz Abdou, jàllale na kàddu yi daanaka. Dañuy yëkkati sun baat rek pour ngeen dégg ko. Waaw. Waaye ñu jox leen cantu sëñ Mara Ndiaye, xalifa Alxaaji Magi Njare. Xam naa xol yépp a tooy, fa tabaarakallaahu. Ñu ngi nuyu nag sun mag ngin fi fekk, sun mag ñu jigéen ñi, sëti Alaaji Magi Njare yi, ak sun mag Mor Faa Kumba, ak sun mag Sëriñ Daam Xari, ak sun mag Sëriñ Masata Njaay. Ñoo ngi leen nuyu, di leen balu xaq, di leen andil nuyoo sëñ Mara. Fa tabaarakallaahu, sotti ci ak def ci rek la. Ndax Xaadim doomu Mor Faa Kumba tudde ne Alxaaji Magi Njare bisu Alquraan lu rëy la, fa tabaarakallaahu, kenn xeebu ko, lu fa tabaarakallaahu lu rëy la, ndax Alxaaji Magi Njare tase naag sëñ Tuubaa fii ci Njaareem. Ndax booba mbokk lay dox, te mbokk mi mu doon dox mooy Seex Ibra Faal bi mu nekkee ak sëñ Tuubaa ci Njaareem. Alaaji Magi Njare jóge Tiwaawan ñëw Njare Waqe, ñu ne ko Cheikh Ibra Fall day gëj na ba mu demee ba léegi ñëwagul Njare Waqe. Mu toog ba mu yàgg, mu dallu, mu ne dana sol ay dàllam seeti mbokkam boobu fi sëñ Touba ne. Bi mu ñëwee ci Njaareem, sëñ Touba mi ngi woon ci benn néeg boo xam ne Cheikh Ibra Fall bu fëggee xam na nu Cheikh Ibra Fall fëggee. Bu yëngalee bunt bi rek mu xam ne Cheikh Ibra la. Alaaji Magi Njare ñëw, Cheikh Ibra Fall ñëw seet sëñ Touba, ne ko dama amee gan. Mu ne ko gan gi kan la? Mu ne ko sama doomu baay Alxaaji Magi Njare. Mu fekk mi ngi ko yor, fekk mi ngi yor alquran, mu tëj kaamil bi. Daal na ko boo demee na ngeen ànd ngeen ñëw. Bi mu àndeek Cheikh Ibra Fall dellu siyaat, Alaaji Magi Njare jox sëñ Touba loxo, nuyu ko, na ko Mbàkke santoo, mu ne ko Njaay, ñu jàmmante. Bi ñu daaneel, bi mu ko laataan wax Alaaji Magi Njare àgg na sus, mu ne ko xanaa Maali gala yar, xanaa Maali gala yar, déggal, xanaa Maali gala yar, parce que ñoom dañoo am gisu saayir, am gu baatin. Waaw, ñaar yépp la ñuy xoole. Mu ne ko waaw, Maali ga ma yar. Mu ne ko àggal suus. Mu àgg suus, ñu waxtaan la ñuy waxtaan, la ñu waxtaan nag mënuma koo wax ci jataay bi lépp, waaye ñu sànnente ay kaddu, mu xam ne kii doomu soxna la. Bi ko Alaaji Magi Njare tàggoo, mu ne ko ah, te ngaa toog, ah, ñu am luñ la terale. Alaaji Magi Njare toog, mu woo Cheikh Ibra, ñu am luñ ko terale. Bi ko Alaaji Magi Njare tàggoo bay dem, mu ne ko doomu soxna nga, te doomu soxna alquraan rek mooy terangam. Yëkkati benn kaamil jox ko, ndax Sëriñ Tuubaa ku dundoon alquraan la. Xale bi jàng na fi yaa kitaaban karimi an taabibi, te mu ne alquraan mooy sama docteur, alquraan mooy sama saafara. Te Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man lam yasfa bil qur'aani fala safia lahu. Ku alquran mënta saafara, gisul lu lay saafara. Saafara ci saayir, saafara ci baatin. École bi ñu nun ko tuddee Nuurul Uda, alif lam mim salikal kitab laa rayba fihi uddan. Boo jubee ba pare, lil muttaqin, uddan lil muttaqin, ñu tudde ko Nuurul Uda. Kon junj la, Daarul Uda. Kon loolu junj la ci xale bu fi dugg, boo góor góorloo sa dënn dana alxuraan dana ci dugg. Ñu sant Xaadim nag fa tabaarakallaahu, ndax delloo na wattu ca ndaala. Luy delloo wattu ca ndaala mooy delloo na yeesal ak mbokk. Ñu sante ko baayam nag, parce que boo amee baat baay bu mat baay, da nga nekk doom ju mat doom, parce que lii mu tëral xelu mag la. Ndax innamal mu'minuuna ixwatun. Waaw, waxul innama tijaani yoona de, waxul innamal muridi yoona, waxul innamal layaali yoona, waxul innamal xaadiri yoona, innamal mu'minuuna la wax, ixwatun. Waaw, kon moom yeesal na ak mbokk. Te imaamu Shafii dafay wax ne mbokk ñett yi koy dundal, benn du ci sax kawar. Ñu ne ko ban ak gan? Mun a ndëggal tànk. Waaw, ndëggal tànk du sax kawar. Beneen bi ci des mu ne bu ngeen ko doxee dana dox, te ndëggal tànk mooy doxu mbokk. Bu ci ñaareel bi mooy ténk loxo, bu ngeen ko doxee da ngeen ko jëflante ci loxo, te digg loxo du sax kawar. Bi ci des bi koy mottali mooy catal làmmiñ. Làmmiñ kenn mësta gis fu mu génne kawar. Imaamu Shafii nee na yett yii ñooy doxal ak mbokk, benn du ci sax kawar. Kon nag bokk yi, Yàlla junj na, borom xam-xam yi junj nañ, nit ñi jëf rekk a leen dese, te mooy ak mbokk. Ak mbokk du mbokk murit rek mooy sama mbokk, mbokk tijaan rek du mooy sama mbokk, mbokk xaadir rek du mooy sama mbokk. Innamal mu'minuun la wax. Waaw, alquran la ñépp a ko bokk. Fa aslihu dafa yaatu, tafsirkat yi indi nañ ci lu bari. Fa tabaarakallaahu, jataay bi dafa xat, waaye kon ñu gën a guddal bu baax a baax a baax. Waaye Mara daal nee na kontaan na. Njabootu Alaaji Magi Njare gi nu àndal, muy sunu mag Ousseynou ak sunu mag Seex ak sunu mag Taala Ak ñi ca topp, Baara Nogoy, Seex Mbeen, ñëpp kër koñ bu nekk dafa jël ay nit boole nu ak ñoom. Moo tax waa dëkk bépp ñëw nañ, seen xol sedd na fa tabaarakallaahu. Yal na Yàlla gën a yaatal dënni xale yi ba gën cee def Alxuraan, bu ñu màggee ñu jub di jubal fa tabaarakallaahu. Yooyu kàddu lañ amoon yu nu ci sànni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bi ismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki deret yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax baax, di leen ziyaara si turu ñi nga xam ne ñoom ngeen doon gis si base bi ñu nekk fi doon jàpp si liggéey bi. Ñenn si ñoom Sëñ Xaadim jàngal leen alxuraan ban man si lu baree baree bari. Sëñ Xaadim nag moom Yàlla ma booleeg moom, du sama moroom sax si ay at, waaye si àndandoo ay moroom nam si. Rakkam sax moo ma mag foofu, waaye bari na yu ni waxtaan yoo xam si ne rafet naa njort ne du ko waxtaan ak rakkam. Mu fonk ma lool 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 lool, donte ne du sama moroom. Biñ jàppee bis ba léegi ñuy ànd si lu baree baree bari. Jël nañ fi aw yoon dem Ndakaaru, loolu bis bee ko waraloon. Dem nañ fi Njare Wàq, bis bee ko waraloon. Dem fi si Sëriñ Abdou Samad, bis bee ko waraloon. Ba si Sëñ Maam Moor mi, bis bee ko waraloon, ak yeneen ak yeneen. Waaye tamit noonu lay sante sama rakk yi nga xam ne Yàlla ma booleeg ñoom, ñoom it loolu ma gis ma nekk ci rek, ñoom tamit ñu daat say saf sàpp. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Bu ma tuddee Abdourahman rek mu jàllale ñi si des ñëpp. Di sàkku ngeen gën maa ñaanalal Sëñ Xaadim, suñu Borom yàggal ko fi, wéral ko fi, ba lim nam ma liggéey moo àggale ko ni mu ko bëggee si barke Seexul Xaadim. Waaye du ma bàyyi te santuma ñii. Santoon naa leen sax, waaye dama ko bëgg a fésal si mbooloo mi, ndax ñoom danoo gis na Sëñ Xaadim sama xarit la. Biñ jàppee bis bi ma dugal ko statut, ñoom tamit ñoo am yéene lool ba yónnee ma seen tiraanga ngir seen bis bi. Sa ñii ma lay wax mais may bëgg a tudd sax, Yàlla xam na ne xamuñu Sëriñ Xaadim. Dana gis ay photo yu may faral di dugal rek di si ànd ak Sëriñ Xaadim. Ku sa mel ne Baye Jili Fall, taalibe Bamba, Cheikh Assane, Cheikh Gànnaar, Jili Fall, Omar Silla, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ñii ma leen tuddal ñii ñëpp xamuñu Sëriñ Xaadim mi, Sëriñ Xaadim mi tamit xamu leen, waaye danoo gis may dugal Sëriñ Xaadim di ànd ak moom rek. Ñii waajal bis bi, ñoom tamit ñu yéene ma seeni xéewal ngir dugal ko si bis bi. Kon yéen maa ngi leen di sant, Yàlla na leen suñu Borom defal seen bëgg si barke Seexul Xaadim. Maa ngi jéglu baax a baax di yemale foofu samay kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci sangu sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel mboolem jullit yi nga xam ne ñoo wuy si wootab sunu Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mboolem mi fi jàng ci ayatul qur'aniya, suñ Borom sëmbal ko fi, sëmbartal ko fi bi jaahi Abdul Wudud. Di wax ne rek alhamdulillah, ñaan nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñaanoon ci dëkkam bi, ku gis jotaay bi xam nga ne ñaan nga Yàlla nangu na ko. Sëriñ bi daan na wax: "Wajaal bi jaahi muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati, wajahlu dëban maskana taallumi wa mawdiha alfikri wa tafahumi." Abiyaat boobu sax boo demee ba ci bunt daara ji moom lañ fa bind. Kon mbokk yi, bañ a guddal rek, alhamdulillah, mbokk yi nga xam ne ñoo doon jàngee ci daara ji ñooy feeñal seen yéene. Ñoom nag li nu bëgg yaat na lool lii nga xam ne moom lañ bëgg a def, waaye nag àddina moom mbir moo gis rek yéene moo ci ëpp solo. Ñu waxoon ay kàddu yoo xam ne yu gàtt lay doon, ay cant. Ñu jox ko al ustaad al akbar muy Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo nu xamal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka." Képp ko la xamal xaraf mooy sa kilifa. Sëriñ Xaadim nag duñ mën a wax ci moom ndax dañoo bokk ci moom te mënuñoo joom seede. Damay wax la waykatu arab ba waxoon: "Bi abi iqtada adiyu fil karam wa man yushabah abahu fama zalam." Ku nuru sa baay, ku nuru sa baay tooñoo sa ndey. Loolu nag mooy Sëriñ Xaadim, ku xool ay maamam ñëpp ay nitu alxuraan lañ, ay nitu xam-xam lañ. Kon daal Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan, Yàlla mi nga xam ne mooy borom arash, Yàlla mi nga xam ne lépp lu mu téye mu téyewu, Yàlla na la Yàlla kàttanal ba fi nga bëgg yegg, Yàlla defal la ko. Te mboolem koo mas a jàngal Alquranul Karim ak araf ak noo ci mën a sonn, Yàlla na ko Yàlla sëmbartal ci yow, sëmbartal ci say njaboot ci daraja Nabi saa sallam. Xéewal gi nga xam ne moom la daayira bi, ñi nga xam ne ñoo daan jàngee ci daara yi dajee bëgg la ko jox, dañu xam ne ab tàmbali la. Dañuy wax la sëñ Fall waxoon, fii la ñu toll, buñ ko weesoo weesoo la fi. Kon daal fii la ñu toll, waaye incha Allah li ñu bëgg mooy jaamia akbar bu mag boo xam ne université bu mag boo xam ne incha Allahu rabbi yow lañ ko bëgg a defal. Incha Allah loolu tamit ñu ngi la koy ñaanal, nga ñaanal ñu Yàlla defal ñu kàttan ñu tabaxal la ko. Te bëgg nañ tabax la ay daara yi daara, ay daara yoo xam ne ci daara yi Daarul Huda lay, ci tur woowu lay nekk. Yàlla na ko Yàlla def te Yàlla mën na ko ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Dañuy ñokk koo xam ne mënuñoo wax, waaye waru ba maa nag ñu taxawal suñuy asiyaax, suñuy sëriñ, loolu day metteeg ñu lool. Kon daal sëñ Xaadim ñoo ngi, kon daal sëñ Xaadim, macha Allah, ñoo ngi naal, ñoo ngi la koy jox, waaye jox gi nag day ànd ak mbégte moo xam ne ci suñ xol la jógee. Di ñaan Yàlla mu kàttanal la, Yàlla mu dëgëral la, Yàlla sàmm la, bi jaay sayxu man salla ala al bahri, di jaay sëriñ bi nga xam ne moo julli woon ci géej gi, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, sallallahu ala Muhammad.
Ci mbooleem koo xam ne teew na si jotaay bi, cant yooyu nag nee na mi ngi siy jiital ki nga xam ne mooy waajuram, di sunu baay, di sëriñ Baay Moor Njaay, ak waajuram wu jigéen, sunu yaay Soxna Faati, ak waa kër gi yëpp. Sëñ Xaadim nee na mi ngi gërëm baayam, mi ngi gërëm yaayam, di ñaan ñëpp ñaanal leen ñoom ñaar fan gudd lool ak wér. Ndax lépp loo xam ne Sëñ Xaadim am na ko ci Alquran, lépp loo xam ne Sëñ Xaadim jëf na ko ci Alquran, ginnaaw Yàlla baayam moo ko taxawu ak yaayam, muñ gum muñ Sëñ Xaadim ci daara yi at yu bari ba Sëñ Xaadim am lu mel nii. Kon mi ngi sant ay waajuram bu baax a baax baax. Bu loolu passé it, Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant waa kër Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal, sant koo xam ni am na commencement waaye amul fenn fu yem. Di ñaanal doomam ji fi jóge léegi ak mbooleem koo xam ne foofu nga bokk, suñu Borom defal leen fan nu gudd ak wér ak faju aajo. Sëñ Mamor, suñu Borom yokk ay ngërëm ak i leer ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Seexul Xadim. Ginnaaw loolu it, Sëñ Xaadim nee na maam bi nga xam ni moom dara jaaloon bis bi, muy waa kër Sëñ Alhaaji Magay sa Njare, di al muqaddam. Nee na Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant waa këram yëpp, képp ku bokk foofu rek, mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen, di ñaan suñu Borom mi am fay, Yàlla na leen fay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir loolu mi ngi sant parents d'élèves yi, mu tuddee ñaar rek mu yóbboole, mu yóbbaale ñëpp, muy Sëriñ Mafal ak Soxna Jaxate. Mu mel ni ñoom dañuy ñaari jëmm yoo xam ni kii moo représenté góor ñi, kii moo représenté jigéen ñi. Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant parents d'élèves yëpp, waajur dongo yi. Bu tuddee ñaar ñooñu rek mu ëmbaale mboolem waajur yi, xam ne ab xolam sedd na ci yéen. Benn ko joxee seeni doom ba léegi, xoolu leen, seetu leen, lijjantiwu leen. Da ngeen a bàyyi ak Sëñ Xaadim ak xale yi ba lim ci bëgg a def lépp man ko def si teeg bakkanam. Kon nee na jiitu la wala di ko sëkkatal, mi ngi sant mbooleem ku waajur ci biir daara ji, moo xam muy ab jàng internat, moo xam muy ab jàng ñibbi, mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen. Bu loolu passé it, nee na mi ngi sant Soxna Xujja mi nga xam ni amul benn yoon boo xam ni mi ngi retard ci wàllu togg ci daara ji, muy taw, muy naaj, muy ker, muy sedd, amul wenn waxtu woo xam ne rek saa su absenté rek yitte ju rëy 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 moo ko téye. Waaye chaque jour lim man ci lépp mi ngi koy def, ànd ak togga yi ma ngi koy neexal ba dongo yëpp nañu koo seede. Kon Soxna Xujja, Sëñ Xaadim nee na mi ngi lay sant. Waaye di sant dëkkandoom ci daara ji, muy Soxna Moomi Amar. Sëñ Xaadim nee na mi ngi koy sant ndax dëkkandoom la, ndax mi ngi liggéeyam ci bunt daara ji. Mi ngi koy sant ndax jàppal na ko lool moom it, di ko ñaanal su Borom barkeb ab liggéeyam ci barke yéen sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu it, Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant ay mbokkam, mbooleem koo xam ni da ngaa nekkoon mbokkum daaraam, ngeen nekk daaray Sëriñ Fàllu Ka. Sëñ Xaadim nee na ginnaaw bu santee Sëñ Fàllu Ka ci jëf ju rëy jii, lii mu ko jëfal ba tey man lii, mi ngi sant mbooleem koo xam ci daara jooju nga bokkoon. Waaye ci biir loolu mi ngi sant dongo yi nga xam dañoo jaar ci daara ji te ñu taxaw fi léegi, yëkkati ay kaddu jox Sëñ Xaadim ak kaddu yu sedd.
Sëñ Xaadim nee na sant na dongo yooyu nga xam ni fi lañ jaar ba jàll. Ginnaaw loolu it, Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant mbooleem juróom-ñaari njare yi, rawatina waa Njare Bal. Boo ko tuddee rek tudd na juróom-ñaari njare yëpp. Nee na amul kenn ko mbàyyi, mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen. Ci biir loolu it, dëkkandoo yi nga xam ni ñoo ne si koñ bi, Sëñ Xaadim nee na sant na leen sant gu rëy rëy rëy, boo xam ne am na commencement waaye amul fenn fi yem. Waaye di sant waa Rabita bi si njiital Sëñ Xaali Jaxate mi nga xam ne teew na fi, mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye di sant waa Xaaliya Touba Surra ak banqaas ci Rabita bi, njiital Sëriñ Xaadim Touré. Sëñ Xaadim nee na mi ngi koy sant moom it, di ko ànd ak mboolem waa Rabita bi yëpp, ak mboolem ñi nga xam ñoo doon téele su suba ba léegi. Sëñ Xaadim nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo teewoon yor organisation bi, amul lenn loo xam manqué na avant bii ba léegi, mi ngi sant. Waaye ci biir loolu nag mi ngi santal ak cant Maay Ibra Njaay. Nee na sant na ko lool, ndax wax dëgg Yàlla amul guddi, amul bëccëg, saa su ko soxlaa, bala ko soxla sax mu ñëw ci ay tànkam. Kon Maay Ibra, Sëñ Xaadim nee na mi ngi lay beral ak cant ak mbooleem ansaar yu mel ni yow ci biir daara ji, ak ñi nga xam ne nekkoon ci taabal ji di nangu enveloppe yi. Sëñ Xaadim nee na sant na ñëpp, waaye mi ngi sant waa sécurité bi. Wax dëgg Yàlla, la taxoon mu jël leen, Sëñ Xaadim nee na sant na ci yéen bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu it, Sëñ Xaadim mi ngi yëgal ay mbokkam ci biir loolu it, di xam ne sant na sëriñam lool, Sëñ Mbàkke Taala. Sëñ Xaadim nee na sant na ko sant goo xam ni amul commencement, waa am na commencement, waaye amul fenn fu yem. Ndax Sëñ Mbàkke Taala jëpp ko ak taalibe, waaye da koo jàppe ab soppe, da koo jàppe ko nga xam ne mënu ko misaal sax. Kon Sëñ Xaadim nee na mi ngi beral ak cant Sëñ Mbàkke Taala. Ci biir loolu it, Sëñ Xaadim mi ngi yëgal ay mbokkam, mbooleem koo xam mbokkum Sëñ Xaadim Njaay nga, wala nga ne si biir jotaay bii te suñ Borom mën a la gan ak nu mu la ko mën a manee. Sëñ Xaadim ne na ngeen xam ne barab bii mu nekk ba génn résultat bii di fi jàngale Alxuraan at yu bari, ay xaafis di fi génne, Sëñ Xaadim muul barab bii da koo luye. Waaye ci biir loolu it, alhamdulilah, Sëñ Xaadim ci taxawaay ay mbokkam ak njàmbaaram am na barab boo xam ne daara ju mag, Yàlla dogal na liggéey na ko ba daara dañ koo kuule, kuule nañ ko fan yi rek, fan yi jàll. Léegi la des rek mooy liggéeyu daara ja, danoo bëgg am mbaaru mag ca kaw terrasse ba. Sëñ Xaadim nee na mi ngi koy fàttali mbooleem ku des jotaay bi. Sëñ Xaadim nee na, Sëñ Xaadim nee na yéen mbokk yi, kon liggéey bii mu jëf muy xale yi nga xam ne ñoo fi mokkal Alxuraan, Sëñ Xaadim da leer na mu amoon barab boppam boo xam ne moo ko mool boppam, chaque année mën naa génn 10 mbaa 15 yi moo ko Alxuraan. Loolu la ko mën a may nag mooy waajur yëpp ak mbokk yi jàpp si, te xam ne képp ku sab dërëm def ko ci daara Alxuraan, wallaahi boo tëddee si lal sukuraat doo ko rëccu. Kon Sëñ Xaadim mi ngi si sànce, sànce boo xam ne mi ngi ci metti lool, laaj ay financement yu baree bare bari. Mbaarum Alxuraan mu war a defar, war koo kuule, war a def lépp loo xam ne am na ca. Te Sëñ Xaadim mi ngi koy yaakaar ci Yàlla, waaye di ko yëgal ay mbokkam ak waajur donga yi. Kon na ñëpp yëg ne Sëñ Xaadim mi ngi si sànce. Képp koo xam yaa ngi ko bëgg a dimbali, ndimbaloo na gaaw, lu mu gaaw rek Sëñ Xaadim xeeb na. Kon ñu ngi koy yëgal mbokk jullit yëpp, xam ni kat Sëñ Fall nee na ku ñëpp tifli nga tooy. Kon na ñëpp tifli Sëñ Xaadim. Loolu ñu ngi koy fàttali mbokk yi, di ko fàttali waajur yi ak am di jàmm yi. Ci biir loolu it, waajur yi nee na Sëñ Xaadim daa baax di leen sant, waaye ñoom ñoo ko amee ak sant. Ndax ku nekk nam jàpp sa doom, nam ko defare, nam ko yare, nam ko jubbantee, sa baay mënu ko, sa yaay mënu ko. Sëñ Xaadim moo tax ko yow ba loolee am ci yow. Kon Sëñ Xaadim nee na waajur nee na su mën a toog fi wax dañuy toog cant la, waaye ñu ngi lay sant sant goo xam ni am na ko un fem fi yem. Ci biir loolu yeeg ci tënk bu gàtt daal, ñoo ngi ñaan Sëñ Xaadim Njaay suñu Borom guddal aw fanam, suñu Borom wéral ay cëram, suñu Borom sàmm ko, suñu Borom aar ko, ba li mu bëgg a def lépp ci lu baax ci Alxuraan mën ko def. Waaye loolu lépp nag moo ànd ko ay mbokkam. Waaye ñu ngi beral ak cant sunu aaw yu ñëw di soxna Awa ak soxna Cheikh Abdou Lahat, soxna Sëñ Omar, ñoom ñëpp rek Sëñ Xaadim ne mi ngi leen sant. Ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp danoo bokk nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, di wax, di jëf te Yàlla rek tax. Kon Sëñ Xaadim nee na bu santee soxna Awa rek day laafaale mboolem ku ne si biir kër ga. Kon Sëñ Xaadim ne ñu leen beral ak cant bu baax baax baax. Waaye di sant suñ daara yi si biir daara ji, mboolem ñoo xam ne jàppale Sëñ Xaadim si daara ji, Suñu Xaadim ne la amu seenu fay. Yàlla mi am fay lay ñaan mu fay leen boppam. Waaye li wér te wóor, mu gudd mu gàtt daal, li mat a bàyyi xel mooy sànc Sëñ Xaadim bii. Wallaahi ku fa dem da nga xam ne Sëñ Xaadim jàmbaar la. Kon ñoo ngi yëgal mbokk yëpp, képp koo xam yëgoo ko woon, na nga fexe jokk Sëñ Xaadim. Loo mën ci ciment, loo mën ci xeer, loo mën ci suuf, loo mën ci fer, loo mën ci ay millions ba ay junni, na ko yëg jokk Sëñ Xaadim, xam ne sànce bi kat wut a taxaw. Te nawet baa ngi ñëw, te Sëñ Xaadim bëgg na balaa déwén mu sañ daara boppam. Loolu nag kenn mënu koo jàppale lu ay mbokkam ak waajur donga yi ak mbooleem ko wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Ci biir loolu ñi ngi beral ak cant waa kër si Abdou Samad Mbakke, mu nekk ku baax moom sëbu samat, nekk ku oyof, nekk suñu borom baaxal, nekk wàcc boppam. Suñu Xaadim sant na ko lool, sant njabootam gi nga xam ñoo fi jógee. Xam naa ne daal si gàttal rek, suñu Xaadim sant nañ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ñaan bis bi suñu borom def ko ay bisi bisi bis, ay xaafis di fi génn ci barke Alxuraan karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.